Asalaamaaleykum mbokk amateurs yi, asalaamaaleykum mbokk Sénégal, asalaamaaleykum yéen ñuy seetaan si Lutte Sénégal TV. Ah, nu ñu ko defee woon ak ñàkk jariñu, noonu lañ ko defee tey ak Jackson, ñëw école Guédiawaye mbooloo seet si champion boo xam ne moo war a bëri si le 25 décembre. Ah, muy bis boo xam ne histoire da koy bind te làmb da koy bind, ndax bis boo xamante kuy ndaanaan si bis boobu noonu mus na ko bëre date boobu noonu. Tey Jackson doomu Guédiawaye mbooloo war ko bëre ak ñàkk jariñu. Ma jël ji woon ñàkk jariñu, tey nag ma ñëw jëlal leen Jackson. Rendez-vous dama koy bàyyi mu nuyoo yéen waa ñuy seetaan si Lutte TV Sénégal. Jackson, ziar naa la.
Waaw, fay naa la. Maa ngi sant Yàlla bu baax, di julli si Yonent bi, sant sama ñaari waajur, di ñaan suma yaay fu mu tëdd Yàlla na gënoon fu mu jógee, di ñaan mère ak père Bakar Seye ak imam Hamidou Ndiaye, Yàlla na leen Yàlla yërëm te xaral àjjana, di ñaan suma sëriñ, sëriñ Mouhamadou Moustapha Sy, Yàlla na fi yàgg lool te wér, ak suñu capitaine Mame Cheikh. Waaw, di ñaanal Sénégal gépp, di nuyu suñu père Doro, père Mbaye, suñu président Papa Fall, coach Pamar, di nuyu ñëpp si équipe, di nuyu mbër yëpp, di nuyu gaay yëpp waaw.
Ñuy seetaan suñu bëggoon xam Jackson ñaata combat la bëre?
Waaw, bëri nañ 14 combats waaw.
14 combats, ñaata victoire?
12 victoires, 2 défaites.
12 victoires, 2 défaites.
Waaw.
Boo ñu mënoon ñamal tuuti rek, Jackson ñan la daan?
Waaw, li ma daan moom bëri na quoi.
Boo ñu mënoon ñamal tuuti rek pour que ay seetaan.
Waaw.
D'accord, dama dem ñax di lim quoi.
Boo daan naa bul laal, daan naa xam nga Pam Ndoye, daan naa sang xam nga, daan naa Soxas Ahmed Dem waaw. Waaw, daan naa ñoon daal ñu des moom garaawul quoi, am bañ ko lim.
Jarul lim quoi.
Waaw.
Nga bëree war a bëree ku mel ni ñàkk jariñu, xam nga ñàkk jariñu?
Ñax waaw, xam naa ko, xamul làmb rek.
Xamul làmb.
Waaw.
Ñàkk champion bu toll ni moom nga ne xam naa xamul làmb, pourquoi xam naa xamul làmb? Doo ko vérifier par guddi boo tëddee?
Non, taluma loolu noonu sax. Xam naa ko xamul làmb daal, xam naa ni bëri, xam naa mi ngi bëre, mi ngi daan, waaw, mooy loolu noonu.
La moo tax nga ne taloo lool te nga jël avance am war a bëreeg moom 25 décembre, mu nekk bis boo xamante bis boo xam ne maanaam adduna dañ koy waxtaanee, bis boo xam ne làmb histoire la. Yow nga ne xamoo, xam nga xamoo xamul làmb rek nga xam, pourquoi loolu?
Waaw, parce que dama ko xam, làmb rek, xaw ma ko beneen côté quoi, boo déggee ma wax la noonu. En plus tamit xam tal naa leneen lu tal naa sama bopp loolu di ko topp, di ko surveiller ak yooyu noonu. Noonu la demee.
Doo ko surveiller daal?
Non, ama temps boobu na sax, maa ngi samay entraînement, maa ngi sama bopp.
Dama dem jëli ñax moom mu ne làmb boolewu leen, xaalis moo leen boole, te incha Allah bu jouru làmb ja bu arbitre soufflé nga xam ne ñoom xaalis moo la boole moom, mais du làmb.
Waaw, wax na dëgg kañ, làmb boolewuñu, xar tabaski moo ñu boole, ñàkk xar tabaski moo tax bu jël ma.
Nee na baat boobu nga bàyyi di ko wax ay xaru tabaski.
Waaw, bu jour waa dama ko koy waxaat incha Allah.
Lan moo tax nga xaru tabaski moo leen boole?
Noonu la demee, moo tax dafa ñàkk xaru tabaski jël combat bi.
Ah, moom daa amoon lu mu jëndee xaru tabaski, mu dem jël, mu ñëw jël si la.
Waaw, ñoo jël combat pour jënd si xaru tabaski, loolu la, loolu lañ boole.
Ah.
Waaw.
Baa bu jour ba boo duggee si géew bi loolu di nga ko waxaat.
Ah, instant moom wax dëgg Yàlla moom amul loo amatul lu ñuy wax wala jëf moo des. Te yaakaar naa làmb yi soretul, dimanche soretul. Ñoo ñaan Yàlla, Yàlla dara teewul, Yàlla nañ suturaal rek bu jour ba. Mais en tout cas yëpp lu ñu war moom dinañ ko def, moom mënuma tee def lu ma bëgg a def incha Allah.
Ngay bëree ku mel ni ñàkk jariñu muy champion, ni nga doon préparé yeneen champion ni nga koy préparé wala préparation bi bokkul?
Non, nu ma doon préparé yeneen champion laa ko préparé. Man deux séances laa entraîné, deux séances laa doon entraîné. Waaw, entraîné naa daal lu wóor loo xam ne loo yaakaar naa ni war na si man daan ñàkk quoi.
Deux séances nga doon entraîné yeneen champion, moom ngay entraîné ñàkk.
Moom laa ko entraîné waaw, te si loolu laa koy daan si kàttanu Yàlla.
Ñàkk moom nee na moom trois séances la doon entraîné, te incha Allah si kàttanu Yàlla boo duggee si géew bi gëm na ne moom sax gëm na ne moom moo lay dóor nga daan.
Waaw, yëpp man na nekk rek affaire yi moom gars yi ku ne sa xalaat ngay wax rek, moom xalaatam la wax nii rek. Mais ñàkk ba tëddee ba guddi ñu yee ko mu nelaw, xam na moom mënuma dóor ma daanu. Trois séances moom la concerné quoi, mais man sama deux séances ëpp na doole quatre séances mbër waaw.
Sa deux séances.
Waaw, ëpp na doole quatre séances mbër. Man dama jàpp ni man nit bu dee entraîné nga normal la nit ak régime alimentaire bu Sénégal bii nii baroo passe deux séances quoi. Bu dee entraîné nga normal quoi, mais bu la neex na mën nga dem ci capp fii benn 30 minutes wala nga dem def liggéey, xam nga dem entraînement ak entraînement bokkuñu. Mais bu entraîné dëgg dëgg dëgg, deux séances doy na sëkk.
Kon entraînement bu jaar yoon deux séances.
Doy na sëkk bu jaar yoon deux séances dëgg doy na trois bi semaine bi trois fois nga si entraîné. Wala trois fois sax nekkul ba am fii ba deux séances da ngay entraîné lundi ba vendredi. Parce que day nekk 10 séances. Mais bu dee trois nag semaine bi trois fois nga si entraîné te trois séances da ngay presque. Te ñooñu gën a baax lekk foofu, ñooñu gën a baax dallu fuuf. Sénégal lekk bi baaxul, dalluwaay bi baaxul. Boo entraîné woon nii say boo dina may nga noppalu ko. Lekk bi dèjà tamit mënul ñàkk waaw.
Waaw, c'est force lekk yaa ngi si ceeb bi, yaa ngi si mburu bi, yaa ngi si pat bi, comprendre nga? Sa régime mënoo ko jël normal. Mais boo dee da ngay teg sa yaram lu metti boobu nag, xam nga tubaab lan la wax? Entraîné ñaar, lekk ñett, noppalu ko ñeent. Comprendre nga? Noonu.
Yan professionnel ñoo ko yor ba mu xam loolu noonu, ba mu xam moom lu mu war a dundee ak nu mu war a entraîner ak loolu noonu, lan la?
Waaw, ñun ñoo ngi si entraînement yi, nekk suñuy mag, suñuy lépp, ñu mel ne la de Guiers, ay Père Doro, xam nga Père Doro entraîneur bu mag la. Waaw, moo ni coach, xam nga.
Ay coach professionnel.
Waaw, coach professionnel ñu ko mel ne Papi, xam nga. Gars yi ñoo ñuy Papi, xam nga. Gars yi ñoo ñuy tàggat. Di ñu wax tamit ñuy jëf.
Yow ba xam nga bis bi nga war a bëre le 25, ndax ku bëre ku mel ni ñàkk jariñu, xam nga fu mu la yóbbu si làmb?
Waaw, am na fu ma yóbbu si làmb. Làmb jooju, wax dëgg Yàlla, làmb ju rëy la. Comprendre nga? Làmb ju rëy la. Le 25 ñëpp moom lañuy xaar. Même bu dul man ak ñàkk sax, jour boobu jour bu rëy la si, waaw, événement la si làmb quoi.
Histoire da koy bind quoi.
Histoire da koy bind, waaw.
Tyson bëri na seeg Bombardier. Yéen tey ngeen ñëw war ko bëri.
Waaw, sant Yàlla rek, xam ñun moom ay ndaw nañ. Te yaakaar naa ñoo ngi ciy bëri grand combat ñoo xamante ñoo jiit si làmb foofu. Comprendre nga? Kon buñ demee ba Yàlla suturaal ñu si ñu siy bëre. Bu jour ba, man lu may wax chaque jour rek, man dinaa entraîner la ma war a entraîner. Dinaa ñaan fu ma war a ñaanloo. Dinaa ñëw nu ma war a ñëwee. Ndam moom ak defet Yàlla moo ko yor quoi. Maa ngi koy ñaan Yàlla moo may ndam, mais fulla ak fayda si biir géew moom du kenn, sew sa bopp yaay wane fulla ak fayda. Bu jour ba ñaq dinaa ko wan jàmbaar dëgg ngay dëgganteel. Waaw.
La moo taxoon nga voyagé ak yow ba nga voyagé ba dëkk nga demoon?
Waaw, voyage ba ñu ñëwoon yokkaat lépp rek, lu am fii am na foofu noonu, comprendre nga? Mais yem yokk doole ñëwaat ak noppalu ko beeg yooyu noonu, comprendre nga? Loolu kese la, mais lu am foofu am na fii nii.
Dañoo gis nga dem ñëwaat jël benn maas, ñëwaat combat bi dem nga gën a liggéey loolu, di ko liggéey, di ko liggéey, di ko liggéey ba gisatuñ loolu.
Waaw, combat bu ne ak lu mu laaj rek, comme li may wax rek, boo nekk ay professionnel, comprendre nga? Ni ngi lay entraîner, xam nga, du bokk tamit ak combat lu mu laaj. Combat ñaq amaana dafa laaj wàññi poids, ñu wàññi suñ poids, mais poids bi, wàññi poids ak wàññi doole bokkul. Mën nga wàññi poids, doo wàññi doole. Sa poids mën na ndaw diis. Mais bu jour ba daal dinañ wan ni gaayan, xam nga, fii lu dëgg këcc mi ngi fi.
Waaw, di nga woon ñax na ko doole leneen la quoi.
Waaw, doole leneen du doo ay wàññi poids, kii daa ndaw léegi nangam nangam. Bu jour ba daal, bu Yàlla defee ñu dalante moom, dina xam ne jàmbaar rek la dalanteel.
Dalante di nga xam ne jàmbaar dëgg la.
Dina xam jàmbaar boobu saf sap la dalanteel.
Ngay bëre koo xamante bëgg timis sax da nga koy dàq te duñ te boo ko dàqee, boo ko wane boo booy arrière mu ngi sa kaw, xam nga ko.
Xam naa ko bu baax, ñooy pare lépp moom lépp lu mu indi duñu xaar lu mu indi, maanaam ñun luñ gëm ak lu ñu indi loolu lañ gëm quoi. Moom lu mu indi loolu la conseil, bu ko neexee na daw, su ko neexee na ñëw si man, moom mooy xool, mais man lu ma bëgg a def incha Allah dinaa ko def le 25.
Mu ngi ne arrange na la.
Lu mu indi arrange na man xale laa tamit, xam nga, man bëreeguma sax, gars yi dañ may fiital ay côté dóor, mais lu ma mën si bëree, wallaahi azim, xaaju ma ko way mën si dóor.
Yow nga ne bëree ko.
Bëreeguma, c'est que sama combat day gaaw ay
Li nga wane ak li nga wane yëpp, yow sa combat yëpp, amateur yi yëpp nee nañ yow sa combat daanaka bu ñuy xool fee muy jeex.
Waaw, moo tax man la laajal père, man lu may bëri si école nii bëreegu ma ko arène. Ñu may bëri arène du sama bëri école sax, du ma ko sax bëri école. Yàlla may suturaal, xam nga rek, may ñëw rafet gaaw, ñoo ngi koy ñaan Yàlla nag tamit nii nii mu gaawaatee comme nii.
Ñax nee na moom bëriwul ak yow bu gaaw te amoo condition bu dekku bëreem. Naa la envoyé vidéo nga seetaan, moom nee na amoo condition bu dekku moom bëreem, moom da lay yóbbu à l'aisir, doog la daan. Nee na boo naree daanu si une minute du la da lay téyewaat ba nga ba arbitre da lay téyewaat ba pare ngeen bëriwaat ba.
Ñun fi ñuy entraîné, buñ naanee ndox sax dañuy punir. Bu ñu entraîné ba affaire tar nga naan ndox làqu naan dañ lay punir. Kon loolu garaawul quoi, man ñaanuma Yàlla ak moom ay 10 minutes ak ay dem ak ñëw, comprendre nga? Ñàkk su ma ko defee benn kala day tëdd, su ma defee benn kala dama koy tëral si kalam boobu incha Allah.
Benn kale mu tëdd.
Su ma ko defee benn rappel du taxaw, su ma ñëwee jël sama daan ko jël bu rëy.
Xam nga ñàkk champion yi mu daan nga ne benn kale mun na ko tëddal.
Non, champion la, weddiwuma champion la, champion daan la.
Dama gis nga ne benn kele boo ko defee mu tëdd.
Waaw, dama xa gëm sama bopp, gëm lu may wax nii, lu may wax waxantoo moom, dama gëm nii su ma ko defee benn kale mu wàcc. Moom su ma ñëwee jël si ma daan ko jël bu rëy si kàttanu Yàlla.
Nee na làmb ji dóor nga si yaakaar, te bu dee dóor moom nga dem tëddi doo am dara.
Waaw, ñun moom mooy lu ma wax rek, amoon nit ki mënoo préparé, man a ñax avant Tabaski loolu ba léegi. 5 mois xanaa bu doon daw sax di daw di dem di daw, xanaa wax dëgg Yàlla war nga am xol. Am kàddu ñëpp xam ne Jackson, man mosuma ñëw stade ba kenn xeeb ma. Ñaq moom jamonoy 2008 la xam 2009, man 2016 bi laa dugg si làmb.
2011 la ñëw si làmb ji.
Waaw, 2011 la ñëw, man kañ laa ñëw si làmb? Man 2016 laa ñëw si làmb. Ñaq bu muy bëri man maa ngi Waalo di jàng école, ñëwaguma sax Dakar. Ñëw naa fi ba jàng fi métier ba bëri fi mbapat ba ñëw bëri arène ba dab ko. Li nga mën nag maa nga dabee noonu bëgg a avancé asama moom mi toog ba heure bii. Instant boo waxoon Balla Gaye da ngaa war a wax ñaq.
Boo waxoon Balla Gaye nee na kay moom Boy Niang moom koy nëbbutul, nee na moom mook Boy Niang ñoo départ ndoo si làmb 2011 la ñëw si làmb Boy Niang 2000 waaw.
Allo.
Nee na yow moom del nekk si média yi di wax ni expliqué moom bu arbitre soufflé dina la duma wan ni la xaalis moo leen boole mais du làmb.
Man xa ngeen xayoo ma ay wax ju bëri sax, man amaana wax xat laay bëri moo tax sax combat ma wax yéen wax yi nii, mais man ñëpp xam nañ dama cool.
C'est que neen da nga gis dafa gis da nga commencé dépassé quoi, naan ko ay xaru tabaski, nee na xaru tabaski bee ko métti. Pourquoi ngay tudd xaru tabaski jàmbur yow tamit?
Mais loolu dëgg la tamit. Na man dama xam lu ma wóor parce que man ñàkk.
Moom nee na père de famille la.
Waaw.
Yow ngay tudd xaru tabaski, naan ko xaru tabaski moo ko jëloo avance, moom nee na loolu moo ko dérangé.
Non, loolu war ko déranger parce que tamit loolu tamit ne moom nee na xëy loolu xéewal la parce que su ñëwee famille la des dimbale ay waajuram ak nangam. Loolu affaire am la, loolu business am la. Mais lu ma ko waxee loolu jarul mer comme moom def si teraanga ak waajuram ak ay famille ak yooyu. Loolu lu baax la, n'est-ce pas? Mais nag nangu ne loolu moo tax ma jël avance bi xaru tabaski. Parce que ñàkk màkkan mu doon dox suñu combat man ak moom. Nar ko yóbbu Kaolack mu bañ. Mais affaire bi mu demee ba dëgër ba dëgër ba dëgër. Tabaski jot des 15 jours. Laxaat ne waaw laxaat ne Jackson fi nekk.
Kon ni nga njëkkoon ndox mu bañ.
Nga njëkkoon dox mu bañ ñu kor.
Problème prix la woon wala problème lan la woon ba mu bañ?
Dafa bañ ni bëriwuma ak booy bi.
Ah, daa siis woon.
Waaw, ni bëriwuma ak booy bi ba korite jàlla ñu ko woor fii. Woor yi affaire yi gën dëgër. Xam rek ci town bi yow yaa ma
nekkul tamit da doo xool leneen tamit.
Affaire yaa dëgër.
Noota waay, est-ce que nekkul moom daa demoon xool yi, daa demoon xool yi gars yi na xam rek fu gën a mooy loolu fu gën a kawe ka yow.
Laxaat bu mu doxee combat yi gars yi di doom man dama laa wax laxaat. Bàyyi ba période tabaski bi gars yi sonn guñu.
Diggante ak Yàlla.
Wallaahi laxaat loolu laa ko wax.
Ah, da nga ne woon période tabaski la mbëri di gën a sonn.
Waaw, man la instant gars yi sonn wuñ, bàyyi ba période tabaski.
Mooy nante nga.
Ma toog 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 ba ñu woor fi ba wari fi. Ba tabaski des 15 jours. Mu ne indil. Xar dafa.
Tabaski mbay nga ne tabaski des 15 jours.
Muy laxaat indi avance bi.
Non.
Daa yaakaar tabaski jeex na, tabaski jàll na.
Kon yow sa avance bu dëgëree da nga naan promoteur bi na bàyyi peut être tabaski dina fekk mbëri dëgër la yow jël sa avance.
Wala màggal Tuuba kay événement Sénégal da bëri événement.
Mais Jackson yow nante nga de noo def ba xam loolu yow?
Yàlla dimbali ma, man ñàkkuma promoteur, ñàkkuma ku ma tëggal.
Yow kay macha Allah la la soxla
Am naa ménagère bu baax, am naa ay promoteur yu baax yu ma mën tëggal. Ku nu seeti ka dootoo moom damay bàyyi événement rek.
Magal Touba, tabaski, Korité.
Waaw, tabaski, Korité, waaw, événement wala gàmmu Tiwaawan.
Heure la mbëri di bañ.
I yow dañuy sonn mbëri ah buñ bëriwul tu day sonn.
Mais man bu tabaski desee man tabaski bu desee 10 jours si laa jënd kóol.
Mbëri du liggéey waaw sans temps est-ce que mooy loolu noonu affaire day ñëw.
Day tar.
Day tar.
Ma ne dañoo gis arbitre bu ne prip képp koy bëreel da ngay dox si kawam. Ba ñàkk bu arbitre ne prip ba li nga waxoon fii xaru tabaski yooyu yëpp di nga dox si kawam.
Man ñaax du ma tëdd sax ba ñàkk bu demee gauche maa si kawam, bu demee droite maa si kawam, bu arrière maa si kawam, bu ñëwee ñu dajee.
Xam dañoo gis ngay bëre ak Ahmed Dem arbitre suuf rek nga daw sëkkatal ko. Dóor ko benn.
Yëpp kay amul combat boo xamante ne arbitre suuf la doxuma sa kaw. 14 combat yëpp même ñun may daan. Maa dox sa kaw. Ñàkk man du ma déggoo ma man xam nga média ay combat sama mooy boole moom Thier mi xam na ma bu baax Thier ba may invité XFM bi boobu xale laa su ñaar dafa laa teg lu mu invité laaj ko moom du ma bàyyi fenn. Donc kon xam nga mooy loolu noonu quoi combat bi arbitre suuf maa si kawam.
Arbitre suuf yaa si kawam.
Waaw, te di nga ma jasoon waxoon nga ma ko.
Moom nee na moom lu ko gën a neex si àdduna mooy mbër buy dox si kawam.
Lu ko neex laa koy defal nag, lu mu bëgg loolu laa koy defal daan ko si incha Allah.
Lu mu bëgg.
Lu mu bëgg, lu mu gën a bëgg. Loolu laa koy defal daan ko si incha Allah.
Ah, ñax ak lay seetaan xam naa ne ñax mii non Jackson ñax moom amateur bu ko tardé moom yow comme ça boo amul looy wax promoteur bi lan lay doon?
Baba yow suñ grand la, suñ lépp la, ku baax la. Man moom njëkk a tëggal grand combat wax dëgg Yàlla. Ñoo ngi koy ñaanal xam nga. Combat bi nekk combat bu réussir total. Di gëm naa dina réussir, maa ngi ñaan ñax rek mu mobiliser. Ñax maa ngi koy ñaanal jàmm, Yàlla defal ko wér. Xam nga.
Yow ñaata bolok nga jëndagum instant yi?
Man instant bi 10 bolok laay jël.
10 bolok.
Waaw, na jéem a jël 10 bolok moom tamit.
Gis contre Ahmed Dem nga ñëw tardé stade bi macha Allah fuñ tourné xam nga rek supporters yi Jackson yi bii dina raw.
Bi moo nar a raw bi mafia yëpp génn na, mafia gétt gi mafia waaw fel la mafia gétt gi génn nañ waala waala yi waa Géejawaay waa Buun waa Cambérène. Man du ma mbëru gox, mbëru dëkk laa, mbëru àdduna. Man ñu may bëree ñu may supporter dañu tas. Boo demee Cambérène am naa fa ñu may bëggee nga dem jàmm gën ñàkk mu dëkk sa xoolal. Man ak moom 50-50 la fa.
Ñax.
Boo demoon léegi guddi dañuy guerre 50-50 la man ak moom.
Ñëw ba sa biir koñ fi entraîné nga ñax fu mu dëkk ñax moo fa ëpp.
Ñax entraîné sama ko ñax golf bi lay entraîné chaque jour ma boole kay élément yi may jox ay photo ak ay vidéo.
Nga ne fa la entraîné.
Golf bii lay entraîné.
Yow doon boo xam foofu yow.
Moo yow ñax moo xamee yàgg na ñax deux roues bu koy jënd sax mën naa la wax li chaque jour mën naa wax lu muy sol.
Deux roues nu mel.
Xam nga xam dan dem garaaw balaa mi kii.
Thier man jommi naa ñax fi mu entraîné kuñ ko wanul si àdduna doo xam.
Golf bii lay entraîné laa la wax ginnaaw si Alioune Sow bi noonu si télé bi noonu ginnaaw gi.
Si Aliou Sow.
Waaw.
Ruq boobu noonu foofu lay entraîné.
Si ruq bi.
Suñ paree sama kuul naa la woon ay photo ak ay vidéo yu ñu may jox.
Ay photo ñax.
Ay photo ñax, ay vidéo ñax.
Topp nga ñax.
Na liggéey tànk bi. Taxawaay waa Guédiawaye di woo ñëpp rek. Di woo tamit suñu président Pafal. Président Lat Diop, ñun soxla ñu ku may xaalis, soxla ñu ku ñu dimbali, soxla xam nga lañ soxla. Ku jëndal booy ticket ñu dem stade.
Moo tax nag ma ñëw tey jox la micro pour nga woo képp ku dëkk Guédiawaye ak képp kuy autorité Guédiawaye pour nga woote, ndax bi mooy dernier moment si combat yi. Wooteel, Jackson.
Waaw, Guédiawaye ñooy woo président Lat Diop.
Lat Diop.
Si daati. Ñoo ngi koy woo bu baax a baax barkam. Maire Koumba Diop.
Koumba Diop.
Ñoo ngi koy woo bu baax a baax parce que Pape Mama Fall. Cheikh Seck. Maman Aminata Niang. Aminata Niang, yow yaa nekkoon sama Malick Gakou. Yaa nekk sama président, yaa nekk sama lépp. Xam nga ñoo lay woo, xam nga. Combat bi nga jënd si bole yi quoi, may ko booy, ñun loolu lañ bëgg.
Ana Aliou Sall?
Pape Mama. Mooy loolu Pape Ma. Maawo bu Pa Omar. Na ñëw jàpp si combat bi, jënd ga bolok yi.
Amay dara ñaata billet la jënd ko?
Jëndagul dara.
Waaw, woo ko.
Ahmed Aïdara nañ ñëw, waaw.
Ahmed yow écurie Guédiawaye mbooloo.
Waaw.
Amay dara kay da nga war a woo mu ñëw. Woo ko mu ñëw.
Waaw, Ahmed na ñëw, waaw, Ahmed Aïdara na ñëw, xam nga. Moustapha Diop Messi bu Asalem.
Ah, da ngeen am Messi fii, Moussa Diop.
Moustapha Diop Asalem, waaw, Messi.
Woo ko mu ñëw.
Moustapha Diop.
Waaw.
Bëgg na nga jëndal ñu bologu tigee. Waaw, Moustapha Diop Messi. Yow borom teraanga, jëndal ñu bolok.
Ñàkk moom jënd na 20 bolok pour l'instant bi. Maire Guédiawaye, maire Thiaroye bi jëndal na ko bolok. Amay dara da nga ko war a woo.
Waaw, Ahmed Aïdara mooy Ahmed Aïdara mooy suñu maire, mooy suñu lépp.
écurie Guédiawaye mbooloo.
Ñëw na fii nii. Ba muy bu jël maire, ñëw na fi ñu jàppale ko.
Waaw.
Comprendre nga?
Kon kay na la delloo.
Kon xam nga rek war na delloo buum si booy booy bi quoi. Mu ñëw jàpp si. Aliou Sall, xam nga gars yi na ñëw jàpp si tamit, comprendre nga? Gars yi jàpp si combat pour ñu dem, xam nga. Pafal na wax ak gars yi, maire Koumba Diop, xam nga. Waaw, Adja Maram Diop. Xam nga na ñëw jàpp si. Adja Maram Diop honorable, xam nga. Ñoo ngi koy woo tamit, combat bi combat am la quoi. Yaay wëz. Waaw, na ñëw jàpp si combat bu baax. Sama gars yi nekk extérieur, xam nga, ñoom Mor. Ñoom Mor na ñëw jàpp si bu baax. Assane Gueye, Sefour Gueye, xam nga. Gars yi nekk Kaaw yëpp, xam nga, ñoom Maam Góor Maroc, xam nga. Gars yi dañoo jàpp si quoi.
Lat Diop directeur LONASE tamit doo ko woo, Lat Diop?
Woo naa ko, Lat Diop woo naa ko mille fois, woo naa ko fu ne, woo naa ko 2S, woo naa ko ITV, woo naa ko fépp. Lat Diop kay combat bi combat am la. Dina ñëw, non du ngaaka.
Wax dëgg yàlla moom waroo xoolee ñax moom dina fa ëpp si.
Non, Lat Diop président baa ngi nii, mu ngi nii, jox ko micro bi, moom mooy Lépp moom laa tës tës liggéey bi mooy dernier chance am.
Président. Bi mooy dernier sa président, ziar naa la. Mbay président, ziar naa la.
Ziar naa.
Président, loo nekk?
Maa ngi sant yàlla gu wér.
Ba lépp jàmm.
Sant nii, sant alhamdulilah.
Nan ngeen di préparer combat ngeen di dem si combat le 25, muy bis boo xamante bis boo xam ne histoire da koy bind si làmb, nan ngeen si préparer?
Waaw, comme d'habitude, ah, comme d'habitude, parce que waxtaan wax dëgg fa yàlla, école lutte Guédiawaye mbooloo équipe la bi nga xamante ni dafa am staff, am entourage bu baax bi nga xamante ni ay ndaw ñoo ko seeg ak suñuy ay mag, mooy suñuy papa ku mel ni Père Dora ak Père Diakhaté ak coach Pape Diallo, ñooy magu équipe bi nekk fii ak ñun ak suñuy morom, ñu ànd di liggéey ensemble.
Ngay président écurie, ñi jëm si combat le 25, mobilisation bi foo leen si toll?
Waaw, mobilisation bi moom, comme niñ ko daan defee rek chaque combat, dinañu woo autorités yi fi nekk yi pour ñu ñëw jàpp ci. Man nag kenn mooy sama leader, di sama président, muy président Lat Diop, DG de la LONASE. Moom lay àndal, maay coordonnateur fii ci commune Sam Notaire. Te waxtaan wa dëgg fa la Jackson commune Sam Notaire dëkk. Lépp lu ñuy def fii ci élection yëpp day jug taxaw ànd ak ñun. Kon donc damay ñaanaat président Lat Diop mu dugal loxoom ci combat bi bu baax a baax. Grand Sidaat Diop tamit maa ngi koy woo. Di woo tamit Moustapha Diop Messi, borom HLM, borom mouvement 3M, di ko woo tamit mu def ci loxoom. Ismaïla Diop, CA LONASE Kër Massar, maa ngi koy woo tamit. Di woo Adja Koumba Diop, Pape Mboup transporteur, Mame Diarra Diagne, Pape Mama Fall, Cheikh Seck, ñoom ñëpp honorable mais Adja Maram Diop maa ngi leen woo. Di woo Pend si, di woo waa ASC Sanc bi, waa Koona gi, waa Koona gi seen rakk mooy bëre Jackson. Comme ni ngeen ko daan defalee chaque combat, noonu laa bëgg ngeen taxawaat ci combat bii. Waa Koona gi yëpp nañ génn dajale lépp lu ñu am, ñu ñëw jàppale ko seen rakk. Mairie koñ bi bàyyiwuñ kenn, jeunesse koñ bi, quartier bi bàyyiwuñ kenn, waa jàmm gën, waa Rongaas gi, waa Cambérène bàyyiwuñ kenn, waa Waalo surtout, waa Waalo, Waalo Waalo yi, yéen ñëpp jug leen. Combat bi dañ ko soxla, école Lutte Guédiawaye Mbooloo dafa soxla combat bi, te incha Allah rabbi dinañ ci am ndam. Waaw, di wax ni rek di leen jox RV aussi tamit le 22, muy jeudi prochain, muy jeudi gannaaw suba bi, open press bi nga xam ne moom la Jackson def fii ci quartier Magamou Gueye, arrêt Double bi fii.
Open press ñu ngi ciy woo 100% Guédiawaye yëpp, waa mouvement ànd dooleel Guédiawaye lamb ñu ngi fi. Di woo président école li di nekk Guédiawaye yëpp ak champion yi nekk Guédiawaye yëpp. Jackson seen frère la, yéen ñëpp ci war a ñëw jàpp dugal ci seen loxo, parce que dëkk boo gis am na ñu fa nekk ténor, maa dina am ñuy jël relève bi, te incha Allah rabbi moom bokk na ci ñu war a jël relève bu Guédiawaye te làmb ci loxoom. Kon donc ñu ngi woo waa Guédiawaye yëpp ñëw jàppale ko bis bi suñu bisa, ñun ñëpp ñu def lu ñu doon def, ànd def bloc, dem stade, organisation, mbër mi dugg ci biir, moom xam na li ko war.
Kon président, ñu ngi la jaajëfal.
Jërëjëf jëf, ñu ngi leen di sant.
Jackson, dama bëgg nga tàggatoo, wax open press bi kañ la pour gars yi seetaan ñëpp préparer open press bi.
Waaw, jeudi di woo ñëpp, di woo ñëpp jeudi gaan xam nga. Mu ñëw fii nii, waaw.
Ci fan?
Géewaay fii sama koñ nii, waaw. Waaw, di wax xam nga sama père Diaw. Waaw, sama waay la, sama lépp la. Waaw, man doom laa, ñoo bokk lépp. Waaw, léegi sama lonko la, dama juumoon xam nga, dem naa gàllem waxtaan nañ. Père Diaw, waaw, làmb ji nag bëgg naa xam nga mu ñëw mu gën a neex. Waaw, dem gàllem laa dem waxtaan nañ, waaw, mooy la déggoo nañ. Mun naa ko tooñ, jégalu naa ko, waaw, sama père sama lépp la. Waaw, maa ngi koy woo tamit si làmb ji ñëw xam nga jàpp si soutenir ñi xam man doom la xam nga mooy loolu noonu. Di woo mafia gétt gi, mafia rungaas gi, mafia ñang baalo bi xam nga. Di woo tamit xam nga waa Buun, Issa Diouf xam nga, Dave Jackson, Omar Velo Parcelles deux roues ji ne parcelle yëpp, waaw, Medina bi ñëpp nañ ñëpp ñëw. Issa waa Liberté 6 nañ ñëw. Mafia bu dër laa bëgg bi ba Kova bu dër, waaw, waa Koona gi gisaguma leen, waaw, nañ ñëw. Di woo ñëpp daal, di woo Sénégal yëpp. Waaw, woo naa ñëpp, waaw. Waaw, ñax di ko ñaanal ak wér ak jàmm. Bu zubra mu xool lu ko neex mu def, man naa ñëw samay fem boobu.
Nu mu ko bëggee ak fu mu ko bëggee.
Nu mu ko bëggee, fu mu ko bëggee. Ñax bu la neexee dawal, bu la neexee taxawal, yaa xool, yaa choisir rek. Waaw, man dinaa def lépp incha Allah.